Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy suivre ci seen télévision bi, di ñu topp ci seen émission bi ñu tuddee agroalimentaire. Agroalimentaire dafay dox ci lépp loo xam dafay aju ci gàncax, waaye ci alam bi, muy àll bi, ak itam tolluwaayu meññeefteef yi nga xamante ni mi ngi bàyyikoo ci àll bi. Agroalimentaire, xam ngeen ni àddina bu accès, maanaam bu bëggee dund dund gu ñoŋ gu yëwan, faaw ñu dugal ci wàllu mbay. Tey nag ñu ngi fii ci région bu Louga, tabaarakallaahu, ci àll bi nga xamante ni si mi ngi nekk ci diggante Ndëngur Faal ak kër Ibra Ñang, diggante Caar àll ak Yaddulaay ak kër Masayer ak Ngiig Faal. Ci àll boobu ci la ñu nekk, nga xamante ni tabaarakallaahu boo demee ca cobaxtan la waaxu wuti penku, yaa ngay jaar ca gentu njawar, waaye itam yaa ngay dem ci dëkk bi nga xam si moom la ñuy wax genn guddi. Fii nag nawet bi avancé na, ndax gerte yi mi ngi tóor, dinañ leen ko wan. Waaye itam ñebbe ji sax na ba daanaka waroon naa yegg ci ñor, waaye dafa am yàq yu fi jaar, muy li ñuy wax kootoot. Kootoot dinañ leen ko wan, ay dundat ndundat la yoo xamante ni si ñaare bokk na ci baykat yi di muslu, moom ak kamar. Kamar itam aw wer la woo xamante ni ñaare bu tagee ci bref bi, wala mu tag ci gerte gi, wala mu tag ci ñebbe ji, da koy lekk ba dootoo ca gis dara. Kootoot nag moom itam da cay tafu rek, gis ngeen ko noonu di ko muucu, daanaka dootoo dese dara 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 dara. Loolu nag bokk na ci li leen gaar. Li ci des nag ndogalu Yàlla la, muy maral wu xaw a yàgg woo xamante ni dana faral di tënk mbay mi. Maral bi dana faral di tënk mbay mi, nga xamante ni si xawoon naa gëj a taw, waaye Yàlla dog na, dogal na nag démb ci guddi nag wax nañ ni taw na fi taw bu bari. Waaye daal seen ñebbe ji daal amatuñ ci yaakaar. Te ñaare bu réew masaana toll fii, baykat yi toll fii, gouvernement bi daf leen daan dimbalee ay pompe, ay oto yoo xam dañuy wër ci àll bi pompal leen ko, pompe yoo xamante ni si buñ ca jógee ñebbe ja dana jebbiwaat, bref ba dana jebbiwaat, gerte ga itam dana continuer waat jaaraat yoonu baax. Waaye yooyu nag dañu seetlu ni at yii moom baykat yi amatuñ ko, amatuñ ku leen dimbali ci seen àll bi. Jiwu ci boppam la ñuy jëkk a ñàkk, jiw bu baax. Waaye buñ ca jógee itam ba góorgóorlu ba am ko, buñ ko jiyee ba pare, dañuy gis ni yàq yooyu di njéeréer yi wala kamar yi duñu am ku leen ci dimbali pompal leen ko. Kon nag dana laaj ñu pompal leen ko. Gis ngeen kii ngeen gis moo góorgóorlu ba am jumtukaay yi boppam pour mën a pompe, donte ne li mu am ci li ñuy pompe sax bariwul, ndax amul moyen, mi ngi ci sonn lool. Laaj nañ ko léegi, mu ni ñebbeem lañu la kootot yi lekk, bref bi daal lay jéem a dimbali nii lim am ci moyen mu def ko ci. Nguur nag moo daan taxawu baykat yi buñ masaane yegg si fii ngir dimbali leen ba nga xamante ni si danañ mën a continuer seen nawet, ndax ñoom ñii nag ci mbay rek lañ yaakaar nag. Fii usine amu fi bu ñuy liggéeyee, daara daara amu fi, bay rek ci la ñuy mas di dund ci seen maam yi ak seen maamaat yi. Xale yi ci jot a jàng kas néew sax ñu ci bari amaguñ sax ay liggéey. Jigéen ñi ñu ngi ci kër yi, jàmbaar lañ di dimbali góor ñi. Góor ñaa ngi ci àll bi di góorgóorlu, ña ca nekk ci réewi taax yi ña ngay góorgóorlu, waaye ñi ne fii ci àll bi itam bàyyiwuñ too àll bi noonu, ñu ngi góorgóorlu. Waaye il faut que nag état teg leen loxo, dimbali leen, di leen jox jiwu bu baax, waaye itam di leen dimbali ci wàllu pompe. Manqué nañ ko lool, manqué nañ lool ku leen dimbali ci seen tool yi ak ku leen ko pompal ngir ñu mën a jëriñoo seen suuf si nga xam si suuf su barkeel la.